Salaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz, ñu ngi nuyu di ziar, di ñaan suñu nuyoo bi fekk la si jàmm, jégalu si gëj a déggante bi. Macha Allah, tey déglu nañ bayaan bi juma. Waaw, ñun mais daa am benn laaj bu ñu bëggoon a laaj. Xam nga, comme suñu mbokk immigré yi, des fois dinañ am soxna dem Europe, bëgg am ay kayit, ñu ne dañuy takk ku fa dëkk. Te xam nga tubaab yi ñoom xamuñu polygame, monogame lañ xam. Léegi nag la plupart du temps ñoom dañuy ñëw ut benn certificat de divorce, ñu dem ci maire yi wala ñu dem ci ni ñu koy waxee tribunal, ñu defal leen certificat de divorce. Fasew ñu seen jabar, mais si kayit gi loolu la kayit bi di wax, pour ñu mën a yóbbu kayit boobu foofu, mën a takk beneen soxna bu dëkk foofu pour mën a am ay kayit. Ñu doon laaj exactement situation yow boobu noonu ndëkk nan la ko diine gisee. Xam naa ne ñu ngi la ciy déglu daal, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz, yu jégalu de, maa ngi door a seetlu sa message bi. Xam naa dama nekk ci liggéeyukaay ba. Ah ok. Waaw, parce que tamit situation yi day faral di diverser. Xam nga bu dee ñi nga xamante ne peut-être des fois fii ay sénégalais lañ, mën ngaa dem rek gis benn ni ñu koy waxee agent maire bi, wala nga gis benn avocat mu doxal la procédure bi daal, utal la kayit bi, mën na la ko notifier nii rek, jox la kayit ne la comme notification bi ne loolu am na. Mais xam nga bu dee ci loi tubaab yi, ñoom ku góor ki day ñëw, xam naa ku jigéen ki ñëw, parce que il faut mu am ab procédure boo xamante ne mooy am ba ñoom ñu déclarer ne léegi ñii seen sëy tas na, ñu door laa jox attestation bi nga xamante ne mooy wane certificat de divorce. Waaw, bu fekkee ne si ñoom ñi nga xam ne comme ay Europe ak yooyu ñi di tëral ay loi, xam ne seen lépp si loi lay dox. Mais fii man dama gis au Sénégal am na ñoo xam ne dañ koy lijjanti. Mooy mën ngaa dem gis benn avocat wala nga dem ci yenn maire yi, ñu defaral la kayit googu, nga fay leen, après yow ngay utiliser kayit googu. Xam naa des fois noonu lay demee daal. Kon ay situation yu bëri la nekk. Waaw, am na yoo xamante ne da ngay fay, am yoo xamante ne procédure bu normal la, ku jigéen ki day yëg. Waaw, te am na yoo xamante ne aussi sax duñ ko yëgal ku jigéen ki, mën nañoo dem lijjanti seen kayit comme quoi que ne ñoom dañu am certificat de divorce, après mën a dem def li ñuy def daal pour ut ay kayit. Xaw ma nag ndax leer na wala déet. Salaamaaleykum.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu nuyu lislaam bi, di leen ziyaara, di ziyaara Sëriñ Ibrahima Ndiaye mi fi dugal laaj bi. Laaj bi mooy ku am ay bëgg-bëgg ca réew moom nekk jëm ci wàllu këyit, te la ko koy yombal bokk na ci la ko koy yombalal mu wane ne moo soxnaam dañoo tàggoo, daa fase soxnaam, loolu yóbbee ko dem ci àttekat, moo xam moo jugal boppam wala daa yebal ndaw yu ko wuutu, ñu defaral ko kayit guy wane ne fase na soxnaam. Ndax loolu sëy bu tas la wala dañuy jàpp ne day lijjanti kayit rek sëy bi tasul? Sëy bi mbokk yi bu tasul ab sëy dootul tas. Maanaam lii talaaq baa in la, baa in fayli sax mënatul am ci diggante waa ji ak soxna si, te loolu ab xaayida la. Bépp sëy bu tasee tribunal, bépp sëy bu dem ca àttekat tas, fayli mënula am. Bokkoon na ca xeeti talaaq yay dem ca bàyyi bépp sëy bu tasee ci loxol àttekat. Lislaam ay àttem nim ci xarañee ak nim koy ñage ba kenn du ko fooye, loolu da cee bokk. Xam nga àttekat bu ab sëy amee jafe-jafe mu déglu ñam war a déglu, def liggéeyam ba mat, ba sëy ba tas ngir tas gaa yi ngëneel, wala ñoom loolu lañ tàmm, wala kenn ci ñoom ñaar loolu la dogu, Yàlla xam, waaye daal tas na sëy bi. Bu fay li mënoon a am dañuy fooye àttekat yi, ndax àttekat mën naa àtte àtte ba tas sëy bi tay tay léegi 5 minutes waaje soxna ci waxtaanaat, waaje fay soxnaam mu delluwaat di sëy.
Jafe-jafe yi taxawaat, ñu demaat ci yoon, àtte bi di jur ak tasalsul gu dul taxawati. Moo tax bu àttekat taseeb sëy rek, sëy boobu day dem ca talaaq bàyyin, maanaam fase moo xam ne kenn mënu koo fayli. Buñ bëggante waatee dañuy takkaat, day dem ñaaniwaat, joxewaat can, wutaati seede, sëy ba mën a fasuwaat. Lu dul ñaari masala, ñaari masala rek ñoo génn qaayida bi. Moom la jàngalekat boo waxoon: aw xakama alxaakimu illa muxsira aw muuliyan wafa wa daaka aysara. Sëy bi àttekat àtte ba mu tas day nekk talaaq bàyyin, lu dul ku ñàkk koo xam ne àttekat da koo seet ba xamal ko ne yow mënoo dundal soxna si, mënoo ko yor, mënoo ko yor, ndeysaan xëy na daa néew doole ba mënta yor soxna si, soxna si bëgg a loru te mënatu la muñ loolu. Àttekat tas sëy boobu. Waaw, boobu day bu soxna si demee jàppe idda, balaa iddaam di jeex Yàlla dogal aji ñàkk ji woomal na ba mën a yor soxnaam, bu ko neexee fay li jël soxnaam. Beneen bi mooy aji gëñoo woon ne li feeg nangam du joteeg soxna si ba mat diirum gëñoo, àttekat bi wax nangu wala dellu te kafaara ji ngëñam nga, mu tas sëy boobu. Moom it bu soxna si jàppee xidda, Yàlla dogal àppam ngëñam mat te xidda ja jeexagul, bu ko neexee fay li. Waaye lu dul ñaar yi, bépp sëy bu tasee tribunal rek talaaq bàyyin la. Bii nag ci la bokk. Dem ca àttekat ba wane ne dangaa fase sa soxna, mu defal la këyit guy firndeel loolu, ngeen signé. Subhanallah, lii tas gu bir la, gu dëgër. Même bu baatu fase naa la jógul, dégg naa ci waxi mbokk yi ñuy wax ne waxul soxna si dara. Déet, fase aajuwul wax soxna si. Même bu ko waxoon faneen fu dul soxna si it, fase ma day tàbbi. Même bu waxul, bu ko bindoon, bind fase, fuqahaa yi dañ ko def muy ñaari xaaj. Kuy bind fekk mi ngi deng deng sikki sàkk dogoo ci, waaw, boobu la ñuy wax ne feeg lettre ba yeggul. Bu lettre ba xasee yegg ci soxna si rek, sëy ba dog na. Waaye feeg yeggul moom, bu ko neexee mu xott la mbindoon sànni, wala mu lakk ko, wala mu dem sànni ko ca géej ga, mbir ma yem fa. Waaye bu dee dogu na, dogu na, dogu na ci li muy bind nii, ba mu koy bind rek sëy ba tas na. Kon ci gàttal daal, sëy bi nga xam ne borom daa bëgg këyit, dem ca tribunal wuti këyit yuy firndeel ne moom fase na soxnaam, lii fase la mu dog. Buñ bëggee continuer di sëy ñoom ñaar te takkante waatuñ, ña ngay njaaloo.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ngir takkante ci Europe, moo xam ñaari tubaab la wala tubaab ak ab immigré, dafa am document boo xam ne c'est obligatoire, ñoom ñaar ñëpp dañ ko war a teewal, ku góor ki ak ku jigéen ki. Ndax document yooyu, bu dee fii ñu ngi koy jëlee ci commune bi, ci la ñuy xamee ndax kii bëgg a takkante mu ngi ci buum ak sëy wala nekku ci. Kon ñaari tubaab yi, ni ñu leen koy laaje, noonu lañ koy laaje immigré bi bëgg a takkanteeg tubaab bi. Su document boobu boo ko jëlee sa réew andi ko, danga koy booleeg document bi tubaab bi génnee ci commune bi, nga yóbbu ko sa ambassade. Boo demee ñu def ñu traduiral la ko en italien. Buñ ko traduire en italien, def ci seen cachet, wane ne sa ambassade dëggal na ne yow war ngaa mën a takkante fii. Document boobu nag nga dog koo jëli yóbbu ko préfecture. Boo demee ñoom it ñu dóor ci seen cachet, def ci benn timbre, ngeen am autorisation war a mën a takkante. Lu doog a dem ci barab bi nga xam ne ci lañ leen di jàppalee bis, publier ko, wane ne yéen itam da ngeen takkante ci weer bi wala da ngeen takkante ci semaine bi. Léegi laaj bi moo di, comme yow sëb sëy fële ca Sénégal bi nga koy takk, da nga koo takk ci ay këyit yoo xam ne da ngaa firndeel ne benn soxna ngay am, waaye nga dem ba ci kanam bëgg a takkante fii, ndax sëy boobo bu fekkee da nga génnewaat beneen document bu lay jàppale ne amula soxna ci Sénégal, ndax sëy boobu ci këyit ya ngeen ko takkee, du sëy boobu mën naa tas, wala dañ koy jàppee ne ba léegi wax na ay fen waaye terewut ab sëy mu ngi fi?
Ndax këyit yooyu ngay defarlu ngir man cee takkante fii, wane ne amatu la soxna ci Sénégal, këyit yooyu ndax du firndeel ne yow sëb sëy tas na? Wala dañuy continuer di wax ne lim wax waxu dëgg waaye ab sëy mu ngi fi? Ñaareel bi, ndax bëgg a wàcc nit bind ko ab leetar, leetar ba bu àggee ca moom ba mu gis ko, ndax loola du tas ab sëyam wala leetar man da manu da tas ab sëy? Ñetteel bi, su fekkee ne soxna si nga takkaloon, si nga takkoon ci ay këyit mu tënk leen, moom ci boppam moo ci d'accord dem ba tribunal mu defar këyit yi yónnee la ko, wala ngeen ànd dem defarlu ko, ndax loola ba tey du tegtale ne yéen seen ab sëy tas na? Foofu daal laa bëggoon ñëw. Wala dañuy continuer di wax ne fen na wala boog ab sëyam tas na, comme sëy bi dañ ko tënkoon ci ay këyit?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Laaj bi fi jaaroon di masalatun fiqhiya, mbokk ma doon laaj way dencante yooyu bëgg këyit, yóbbee leen ñu wut këyit guy wane ne fase nañ soxna si amoon fii. Atteb sharia islamiya ci loolu, atteb sharia la mbokk mi di laaj. Am na nag ñu ci joxe seen xalaat, ànd ci ak fit wu dëgër, joxe ci seen xalaat bu baax a baax. Ginnaaw gi Serigne Babacar Diallo indi na ay leeral di leeral mbir ma nan lay demee. Maa ngi doon bëgg a teg sama baaraam ci ndégg itam loolu, waaye daf ma réer. Tontu liñ ci tontu woon nag ginnaaw gi am na kàddu yi ci toppaat, am ñu jàpp ne xëy na dañoo xamut dëgg-dëgg mbir ma nam demee ak laaj bi nam war a leere dafa leerut ci ñun. Te aha kay mbir mi leer na nañ ñi ci ñun. Laaj bi lii balañ cee wax dara ci groupe bi, man dama ko delloo ca borom Serigne Ibrahima Ndiaye mi ko fi dugaloon, mu delloo ko ca aji laaj ja, laaj ko procédure ak mbir ma nan lay doxee dëgg-dëgg, nan lay demee, mu leeral. Mu mel ni ñiy def loolu léeg-léeg dañ koy soxlawoo def ca réew yooyu ñu nekk, léeg-léeg ñu soxlawoo kayit gi ci réew mi ñu jógee. Lu ci nekk rek leeral na ko. Laaj bi balañ cee wax lu leer, lu ñu leer nañ ñi lañ tiim di ci wax, ndax delloo nañ ko ci borom di ko leeralwaat ba mu leeral ñu dëgg dëgg mbir ma na muy demee. Waaw, loolu nag ci sharia islamiya, waxuma ci wax sa xalaat, waaye ci sharia islamiya fase la mu dog moo xam ne fay li mënut caa am. Ndax bu dee ca réew ma la nga xam ne ñaari way dencante dañuy bokk toog, bokk signé tasuk sëy ba. Bu dee ci réew mi comme réewum lijjantee ki làqar ci la, waaja léeg-léeg mën naa yebal benn avocat wala huissier ñoo xam ne seen liggéey ci loolu la jëm, mu wuutu ko, tawkiil ko, kooku doxal ko ci mbir yi ba wutal ko kayit gi. Ak lu mën a xew rek, qadiyatu ziwaaj bu demee ca àttekat wane na ñaari way dencante yi seenu diggante dañ na, àttekat bi bind yaxal kayit guy firndeel loolu. Waaw, te ñu ciy wax it waroon nañoo gëstu ba xam naka la àttekat yi di defaree shahada, muy certificat wala kayit guy wane ne ñii way dencante lañ, ak naka la ñuy defaree kayit guy wane ne sëy tas na fi. Yooyu yëpp waroon nañ ko gën a leerlu, danañ gën a xam ndax lii sëy la bu tas wala tasul. Wala kullin àttekat bu xadiyaab kii dafa soxloo kayit bi war a ne moo borom moo soxnaam dañoo tàqali ko, nga xam ne faw dana bind ci kayit ga ñaari way dencante yi ak kañ lañ dencante woon sax, ak sëy bi ndax doom sosu na ji wala déet, ak kañ la ñuy tàqalikoo nii, ak lu jëm ci mbir yooyu nga xam ne mënu caa ñàkk. Loolu ci gàttal rek fase la mu dog moo xam ne fay li mënu caa am, ndax sëy la bu tasee ca tribunal ba, ca kanam attikat ba, moo xam borom a teew di ko fàggul boppam wala borom a tawkiil. Baabul wakaala, jàngalekat yi dañ ko jàngale bu baax a baax. Nit ki yu bari yu mën a defal boppam jaayis la mu tawkiil keneen ku ko defal, ba ci xuloo, ku mer war a xuloo ji sax day léeg-léeg mën ngaa wutal Ku la xuloowal moo xam daa coobare woo di la xuloowal ngir Yàlla rek, wala da nga koy fay ngir mu xuloowal la. Lu jëm ci fase, wut kayit gu koy firndeel, nit ki ni mu ko mën a defalee boppam la mën a taw kiilee keneen, kooko wuutu ko ca defal ko ko. War nañu bàyyi xel it ne buumu sëy du lu woyof. Alquran da koo tuddee misaaqan ghalida. Turu misaaq rek doy na ngir wane ak dëgëraayam ak réyam, rawat na borom bi teg ci ghalida. Moo tax du lu ñuy fooyee, loo xam ne intérêt yi taxaw rek sawaay wane ne moom wàcc na soxna sa, ñu firndeel ko loolu ci ay kayit, ku koy firndeel àttekat ba mu def ci poosam, dem ne waaw léegi d'accord, wax li ma wax du dëgg, waaye sëy bi tasul. Wat déedéet, mbir yi doxewul noonu. Mbir yi ni muy doxee mooy am fase bàyyee ko ci borom kër gi ci teyu bakkanam, ànd ak xelam, jonteeg fase mi wala mu tawkil keneen ku ko defal ba àttekat yaxal loolu. Loolu sëy la bu dog boo xam ne buñ bëggantee waat ñoom ñaar, fayli ak waxtaan mënu caa am, takkiwaat rek. Fam jaaroon bañ may ko ko na fa jaare waat, takkiwaat, te xam ne bu mu sëy ba moom dog na ko, dog na ko ci coobareem. Doonte waa ji jàkkaarloowul ak soxna si ne ko fase naa la, demul ca ay goroom ne leen fase naa seenu njaboot gi, waaye ca kanam àttekat la dem dëggal fa am faseem, ñu wutal ko kayit bu koy firndeel. Loolu dëgg-dëgg sëy la bu dog. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wal xaqu saa bi ñu ngi leen a nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di nuyu sëñ Souleymane Badiane ci ifta bi mu def ni, macha Allah. Maa ngi fàttaliku 2021 defoon naa benn waxtaan, benn association bu nekk fii, même question ñu posé ma ko, ma ne leen mënuma cee tontu, wante daal sharaan fase moom ay kafam dëgg la, ay dëggam kaf dëgg la, ba tax na nañ ciy def ndànk. Comme laaj bi nag daf ñoo concerné ñun ñi dund ci àll bi, ma defoon ci tuuti mulahaza, gëstu, gis jamiyaat yi ci nga xam ne samp nañ ci àdduna bi, jamiyaat islamiya ku mel ne rabitatul ulama wala al fuqaha ci Amérique. Ñoom dañoo gis ne fase boo xam ne ci mahakim xayr shar'i la, min nahiyati shar'i la yaqa, wante xuuti nañ ci ak majlisul europi lil ifta wal buhus. Ñoom nee nañ fi nga xam ne booy takk li lay wanal na sa sëy wér na, ñoom ñoo la koy defal, buñ la faselee fase ma wér na. Ñoom loolu la ñu gis. Ala kullin tasawur bi ñu war a am ci xadiya bi moo ne dafa am loo xam ne sharia daf la ko daganalal, ñoom seen loi xañ la ko, hiyal shariya. Xëy na ki koy def foofu lay dugg pour def ko, wante du lu mu yéene, Yàlla xam. Ndax it takkab ñaareel dagan na ci suñu diine, wante dagan na ci loi Europe, loi tubaab yi sax laay wax bi si fa am. Ba tax na ki nga xam ne masalan dafa am sax ñaari soxna, ñu jox ko passeport yenn ci dëkk yi léeg-léeg pour mu enregistrer yeneen doom yu am ci yeneen jabar bi, te fekk mu am certificat mariage si ñaar yëpp, dafa am jafe-jafe. Te dañ naan la il faut nga bàyyee ci kenn ak yi ñu demee. Te loolu nag fekk na ñu ngi laa xeeñ loo xam ne sa diine may na la ko, donte yow dundoo ci société boo xam ne société diine la. Bon, ñoom ñu ngi lay obligé ci leneen.
Ndax lale du nekk yel sariya luñ mën a maye? Man boo taxawee ci lii di fase caaxaan la, dëgg la, dëgg dëgg ja dëgg la, bu boobaa danga naan déet. Moom comme ni nga ko waxee, ala kullin, bu jafe-jafe amee rek jàppandal war naa mën a am ci masail yi. Wallahu taala alam. Man même cas bi man maa ngi ko am ci sama benn doom bu ma bëgg a enregistré, ñu ne ma ñaari kii amu munta nekk. Ma enregistré nañ ma mag ji, waaye bi rakk ji ñëwee ñu ne ma non, il faut mu nga am certificat divorce. Ma ne leen xalaatuma ko, waaw xalaatuma ko. Sama doom am nationalité Gambie moo ma gënal ma dem di def lu nu mel. Ñu ngi siyaare bu baax a baax.
Waaw kay, bismillah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk daara ji, ñu ngi nuyu ñëpp ci siyaare ñëpp. Di fa séene ñoo nekk ci laaj bi nga xam ne am na fi ay fan. Dégg nañu Oustaz Souleymane ñëw ci ak mbokk yu baree bari. Léegi nag ñu fas yéene cee ñëw ak imam ba xam moom naka la koy jàngate laaj bi nga xam ne bari amaana am na ñu muy dal bi ci réew, ba xam naka la ko lislaam gisee. Duñu guddal, dañu bàyyi imam rek mu nuyoo incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk daara ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax. Cheikh Jibril, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di leen wax yéen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ok imam, macha allah, ñi ngi am mbégte lool nag ci ñëw gi. Imam, laaj bi mooy koo xam ne dafa nekk biti réew, mu soxla foofu ay kayit wala mu soxla foofu beneen soxna, ñu ne ko balaa ngaa am fii beneen soxna da nga indi kayit buy wax ne buy wane ne moso amoo soxna fii nga toll ni. Te moom nag yor na soxna Sénégal. Léegi nag mu def ay maninem ba lijjanti kayit boo xam ne day wane ne mook soxnaam tàggoo nañu, mu signé ko ak lépp, indi kayit bi ci kanam tribunal ne mi ngi nii luy wane ne fii ma toll nii awma soxna. Ñu ne ko kon léegi mën ngaa am soxna fii, ñu may ko foofu beneen soxna. Ndax kayit boobu mu indi dafay taxaw taxawaayu fase, kon day wane ne soxnaam boobu fase na ko wala déet? Naka la lislaam jàngatee laaj bii nii? Barakallahu fiik.
Cheikh Jibril, ñu ngi lay ziyaare bu baax. Waa Jibril, wàllu fase nga xam ne mooy fecci pas-pas, xallu aqdin, fecci pas-pas. Léegi est-ce que comme ni nga ko waxe, benn waay boo xam dafa dem bitim réew, ñu ni ko da ngay indi luy wane ni yow kat amoo jabar, fase nga sa jabar. Bu ko defee mu daal di indi ab kayit daal ni fase naa sama jabar. Li may laaj foofu Jibril, bala maa ñëw ci tontu, léegi kayit bi mu indi ban tur a ci nekk? Xam nga kayit bi mu indi, est-ce que da cee bind yow sama jabar diw fase naa la, maanaam mu leer naa ñi mu signé ko, wala daf cee indi turu keneen rek? Maanaam est-ce que jabar ji ma nga fa ñuy signé, ma nga fa la nekk fa, wala dafa fals ab kayit rek daal di jël benn turu jigéen rek daal ni sama jabar a ngi nii, mi ngi nii, si indi naa ko, signé naa ko seen kanam. Loolu nan lay demee? Kayit bi mu indi lan moo ci nekk? Loolu laa bëgg nga leeral ma, ñu leeral ma kayit bi ci nekk, turu jabaram moo ci nekk wala turu kana ci nekk? Te est-ce que ba muy signé jabaram nga fa wala nekku fa? Te ci ban condition la signé? Nee nga ma condition bi mooy pour ñu may la jabar foofu da ngay fase ba pare. Léegi nan la bindee lam indi kayit? Ndaxte Fa mu koy indi di ko gaaral, ñooñu xamuñu jabaram, xamuñu jabaram nii la tudd, xamuñu jabaram nii la tudd. Ndax dafa indi benn këyitam rek daal koy jox tribunal bi ni leen sama jabar a ngi nii, fekk kooku du jabaram, daal koy signé, wala turu jabaram diw, sama jabar diw fase naa ko, daa di daal koy tawqiya, maanaam daal koy signé. Ñaar yooyu ban la ci? Léegi ñëwal nga leeral foofu.
Ok imam, macha Allah. Xam naa kon dañuy wax ci ñaari anam yëpp rek, comme laaj bi xamuñu fu mu jugee, dañu jël ñaari anam yëpp. Benn, bu fekkee ne kayit bi mu indi turu soxnaam moo ci nekk, nga xam ne leer na naññi turu soxnaam la, waaye nag soxna si yëgu ko, moom moo dem lijjanti signé ba noppi signé ci palaasu soxna si, waaye nag soxna si yëgu ci dara, waaye kayit beeg numéro yi ci nekk yépp yu soxnaam la. Su boobaa nan la fase bi demee? Wala beneen anam gi, dafa dem ci mbedd ma rek for turu jigéen rek ak jigéen bu mën a doon bind ci, daal di signé ñaari place yëpp pour wane ne soxnaam moo signé. Léegi tamit bu fekkee loolu la, noonu tamit naka lay demee? Beneen bi mooy bu fekkee ne nag turu soxnaam la ak papier soxnaam yëpp moo ne ci kayit bi, muy wane ne fase na ko te soxna si yëgul, est-ce que tamit loolu dina am fayli? Maanaam ndax mën na am fayli après wala déet?
Jërëjëf Cheikh Jibril. Maanaam waa ji bu fekkente ni dafa indi këyit boo xam ni turu soxnaam moo ci nekk, léegi daal di signé, nga xam ne dafa signé bi kulli quwwa aqlihi, maanaam dafa ànd ak xelam ak léppam, kenn forcé wu ko ci coobareem ak léppam, daal di signé, daal di fase naa sama jabar par exemple, bind turu jabar ji, signé ak lépp, signé ko ca tribunal, ca fa nga xam ni officiel fa ñuy signé kii. Léegi nag bu boobaa maanaam passé mi day tàbbi ci condition boobu. Mu des beneen nuqta boo xam ne boroom xam-xam yi dañ koy wuute, mooy sa soxna boo ko fasee fekk boobu moom dafa nekk ci maanaam fekk booba dafa nekk ci règle, maanaam ci ngantam. Parce que moomu donte boroom xam-xam yi ci ëpp nee na day tàbbi, wante ñu ci baree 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 bari nee nañ du tàbbi. Te man wax jooju moom la mooy sama position, ndaxte moom moo am dalilam ci alquran ak ci sunna. Maanaam bu fekkee ba muy fase soxnaam dafa ni fase naa sama soxna, fekk jamono jooja soxna si dafa nekk ci ngant. Ma ni ngant loolu ñu baree bari ci fuqaha yi nee nañu du maanaam fase moom du tàbbi. Lu tax? Ndaxte da koo fase ci ndax soxna doo ko fase mu nekk ci xayd. Yàlla nee na yaa ayyuha nabiyu ida tallaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna, ay fa talliquhunna tahiratin min gayri jimaa. Loolu mufassirun yëpp loolu lañ tafsir. Léegi nag xawma soxna si ci fan la période la nekkoon, mais bu dee mi ngi ci période ngantam, loolu boroom xam-xam yi xilaaf da ci am. Li gën a wér mooy ni passé mi du tàbbi, ndax ba ko Ibnu Umar defee soxnaam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Umar ni ko, wax Umar papaam ni ko waxal sa doom Abdullah Ibnu Umar na jëlaat soxnaam, mu bàyyi ba mu amaat beneen ngant bu dul ngant bi, fekk boobu da koo fase ci fekk booba dafa am ngant. Yonent bi ni ko na ko jëlaat, ba bu ko jëlaatee mu bàyyi ba mu amaat beneen ngant bu dul bii mu ko fasee, ba ngant loola jeex. Bu ko defee nag bu nga xam ne sëyu ceeg moom, bu ko defee bu boobaa nag wa tilka al iddatu allati amara allahu biha an yutallaqa, wa tilka al idda allati amara allahu azza wa jalla an yutalliqa biha. Maanaam boobu loolu la Yàlla digle ñu fase ci.
Léegi nag boroom xam-xam yi ñu baree bare ñëpp ci boroom xam-xam yi ngir Maalik ñoom dañoo ni pasem bidaa la, dañoo wax ni pasem bidaa. Parce que lu tax pasem bidaa? Ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul façon passé bi. Léegi nag loolu sax yemul ci pasem bidaa, dafa wuuteeg alquranul karim. Moo tax passé moomu du ñu ànd ci mukk ci ni day maanaam dina tàbbi. Bu fekkente ni soxna si amul ngant, amul dara, maanaam amul ngant, amul dara, waa ji bind signé daal ni fase naa sama soxna ak lu mu mënti demee, bind na ko, maanaam bind na ko te xam ne bi mu doon bind fa soxnaam la bindeeg lépp, bu boobaa passé ma dafay tàbbi. Maanaam li mooy laaj bi. Léegi lu tax ma ne amul ngant, ndaxte comme moom comme ngant xilaaf am na ci, bu fekkee ba nga koy fase dafa am ngant, boroom xam-xam yu baree bari nee nañ passé mi du dog, ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa ni fa talliquhunna li iddatihinna. Ibnu Umar tamit ba soxnaam ba mu fasee soxnaam, fekk boobu soxnaam ci soxna ci ngant la nekk, Yonent bi dafa ni Umar papam ni ko na ko jëlaat. Léegi ñi wax ni passé mi tàbbi na, nee nañ tàbbi na ndax xadis boobu Ibnu Umar passé ba mu passé loolu jàpp dañ ko, maanaam fase bi tàbbi na, waaye nag dañ koy jëlaat. Lu tax? Ndaxte dafa def fase boo xam ni du passé bi Yonent bi xam. Léegi nag dégginu xadis boobu moo tax wuute am ci almadahibul arbaa, ñoom ñëpp dañ ni passé mi day tàbbi, waaye fuqaha yu bare bare bari rawat na almuasirun ñoom neen passé moom tàbbiwul. Waaye daal bu fekkente ni dafa indi benn kayit daat ci bind ni sama jabar diw, bind ni fase na ko, signé, passé mi day daat tàbbi. Bu fekkente nag dafa indi aw kayit rek bind ci ab tur, du turu jabaram, daan ni fase na ko, loolu bu boobaa du dem fenn. Kayit woowu day jàpp ni wax na lu dëgg rek, day jàpp ni wax na lu dul dëgg, waaye jabaram day ko nekk jabaram. Léegi nag waa ji lu mu def, ndax daa indi aw kayit rek indi teg, wala bu fekkente ni suuru jabaram la mu fase ko, benn fase lañ koy jàppe. Bu ko neexee mën na ko muraajaa waat, mën na ko muraajaa waat, ndaxte gisuma dalil buy wane ni mënu koo muraajaa waat. Loolu gisuma ci dalilam, lu dul bu fekkente ne dañoo tàqali ko an tariqil xulu, li Yàlla naan xulu, maanaam summi ko, ndax Yàlla dafa ni fa in xiftum allaa yuqima xududallah fala junaha alayhima fii maftadat bihi. Kon bu dee summi ko la moom kenn du ko mën a defaraat lu dul maanaam pas-pas bu bees. Wallahu aalam.
Waaw kay imam, macha allah. Kon bu ñu déggee bu baax daal, su fekkee waa ji turu jabaram la andi, signé ne fase na ko, waaye nag jabaram yëgu ko, mu ñëw tribunal indi kayit boobu, tribunal bi xool xam ne kayit la buy wane ne nee na fase na jabaram, kon fase moomu day tàbbi. Léegi bu fekkee ne nag beneen tur la ci def nag, fase moomu du tàbbi. Tayib, beneen bi ci topp, mooy wàllu fayle gi. Foofu dafa mel ni uutee nga fi ak Oustaz Souleymane. Léegi sëy boo xam ne dañ koo fase tribunal, te boo xoolee waa ji lim def mooy fase tribunal, ndax dafa dem tribunal fi ñuy takkee sëy, mu yóbbu fa papier buy wane ne fase na jabaram. Léegi ndax sëy bu ñu fase ci àttekat, bu ñu demee ci qaadi ba qaadi tas sëy, ndax fay li mën na amaat foofu wala déet? Maanaam sëy boo xam ne ci àttekat bala tasee, ndax mën na amaat fay li wala mënul amaat fay?
Waaw Cheikh Jibril, ñu ngi ziyaara, maa ngi jégalu, dama doon julli. Jibril, bu fekkente ni xam nga sëy boobu qaadi bi tasu ko, ndax qaadi buy tas day fasxu sëy, fasxu da koy fasxu, tas day maanaam sëy bi cim da koy fasxu, da koy yàq.
Maanaam ñaar ñoo xam ni kii bëgg naa bàyyi, kii bëgg ta bàyyi, kii bëgg naa dem, kii bëgg ta, kii dafa bëgg a bàyyi, kii lànk du ma la bàyyi. Bu boobaa tribunal moo koy, jigéen ji dafa bëgg a dem, dafa bëgg xulu, ku góor ki bañ, mu bëgg xulu, ku góor ki bañ, qaadi bi, juge bi jël décision yàqal ko boppam, ndaxte boobaa day yàqu, ndax ku jigéen ki daa bëgg a dem. Bu boobaa nag raja du ci mën a am parce que xulu lay doon. Amaa nag bu fekkente ni waa ji moom moo faseel boppam jabaram, foofu tribunal da koy seedeel rek, tribunal day seedeel. Lii wane loolu mooy bu ne moom ba ci tribunal ba ni leen sama jabar fasewuma ko, sëy bi tas. Kon léegi passé jabar bi moom la moo ko def, waaye du tribunal bee ko def. Maanaam du tribunal bi moo fase, tribunal bi daf leen a seedeeloo ni fase naa ko, mu jeex. Bu fekkee da koo seedeeloo ca seedekaay ba nag, ca fa nga xam ne officiel la, sëy bi day daal di yàqu, day daal tas, sëy bi day tas. Waaye nag na jàpp ni moom mooy ki fase bopp, moom moo ko faseel boppam, nekkul ni jabar ji moo bañ, waaye moom coobare boppam moo ko fase. Kooku nag bu fekkente ni benn la ci jublu, xawlan waaxidan day am rajaa bu baax baax sax. Boo déggee naan fase boo xam ne laa rajaata fiihi, mooy boo xam ni qaadi bi moo ko fasxu, qaadi bi moo yàq sëy bi, parce que mënatu la nekk, xalaas intahal amul, jeex, mënatu la nekk. Waaye ku góor ki moo ne ko fase naa sama jabar, fase moom fase benn lañ koy jàppe, fase benn lay doon. Te bu boobaa raja da ciy ñëwaat, ndaxte la raja dul ñëw, ana dalil bi? Maanaam koo xam dafa fase jabaram benn fase, la mooy raja, la mooy kii bi. Démb am na xadis boo xam ni, am na xadisu, waaye xadis boobu sax yaakaar naa jëmul foofu, parce que waa ji bi muy nekkul di kaf da koo def. Léegi nag mu des niya wa aw xeyru niya, bu ci dogoo wala bu ci dogoo. Loolu sax am na ñoo xam ne bu ci dogowul sëy bu di dem, waaye nag dogu bi lii way ni dogu na, parce que da koo signé ci da koo seedeeloo ci ñoo xam ne ñoom ñooy attekat yi. Loolee ak dogu lay firi. Lu tax da koo defee ci place boo xam ni place u atte la, mu tudd turu jabaram signé, sëy bi day daal di yàqu, day daal di fasewu, wante yàquwul, day daal di fasewu. Maanaam albaynuunatu suxra ñëwagul de, talaaqa raj'iya la. Bu fekkente ni benn la ci jublu, talaaqa raj'iya la. Lu tax? Ndaxte fase naa sama jabar la wax, mu jeex. Ndaxte baatu fase naa sama jabar ak nga bind ko nga wax ko benn la. Bu fekkee ni seedeloo nga ko ay nit ñi ngi ko war a seedeloo, signé ko, maanaam benn lay doon. Bu boobaa fase mi raj'iya lay doon, lu dul bu fekkee ni qaadi bi moo ko defal boppam. Loolu boobaa nag day nekk fasxu, ndax day nekk yàq, maanaam xulu, ndaxte amul benn jëkkër boo xam ni am nga droit sa jabar daa bëgg a dem, nga ni ko duma doo dem ak force, kooku benn jëkkër amu ci droit. Moo tax Yàlla jox leen solution, daani fa in xiftum allaa yuqiima xudud Allahi fala junaha alayhima fi maftadat bihi, daan ni tilka xududullahi fala taataduha, wallahu a'lam.
Waaw kay, macha Allah imaam, kon côté boobu leer na. Bu fekkee waa ji dafa fase mais ñëw tribunal nag, tribunal confirmé pour wane na fase na. Mais su fekkee nag ñoom ñaar dañoo xëccoo, kenn lànk ne du bàyyi, tribunal nag door a wañ loxoom fase ko, loola mooy fase bi nga xam ne du am fayda. Tayib, léegi Alquran day wax na bu fekkee jëkkër ak jabar dañoo werante, nañu oo kilifa ca mbokki ku góor ka ak kilifa ca mbokki ku jigéen ka. Ñoom ñaar ñooñu, in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma. Léegi nag fa in lam yurida islaaha, bu fekkee kenn ki lànk na, keneen ki moom bëgg na islah, waaye keneen ki bañ na, ba xàkkam yooyu nga xam ne moom lañu oo ci ñaari boor yëpp ñu dëppoo pour fekk si ki lànk pour tas sëy bi, waaye kee moom bëggut a fase. Am na ci daal ñoom ñaar koo xam ne moom bëggut a fase, mais keneen ki doyal na. Léegi
Foofu ñaari ñooñu nga xam ne moom lañ indi pour ñu yewanal, ñu dëppoo pour tas sëy bi. Léegi foofu tamit ndax dina am fayli wala moom it dafay nekk loo xamante ni bi fayli mënutu ci am?
Waaw, Cheikh Jibril, comme li nga laaj ni, maanaam xam nga loolu mooy bu fekkente ni nag dañoo ne ci ay jafe-jafe, maanaam ci ñàkk déggoo. Yàlla dafa nag wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'athu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Léegi bu boobaa nag, bu dee nag da ngeen maanaam bu dee nag ak tàqalikoo nag ngeeni ragal ci diggante ñaari way denc yi, bu leen tëb rek tàqalikoo noonu, nañ yëwanal nag kilifa ca ku góor ko, kilifa ca ku jigéen ko, ñoom ña nan toog ñu waxtaan. In yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma. Waaw, léegi bu fekkente nag wax nañoo wax loolu, ñaare buy am ku jigéen ki mooy kii bañ, ndax ku góor ki bu nee bëggoo moom jërul toog di am, moom bëgguma bëgguma jeex na, bu nee fase naa affaire day tàbbi. Lu bari ci buy am loolu, ku jigéen ki moo naan maa bañ. Léegi nag wax nañoo wax papay ku góor, papay ku jigéen ki wax na mu bañ, papay ku góor ki wax naa gorom ku jigéen ki mu lànk. Bu boobaa nag Yàlla nee na fa imsaakun bi maarufin aw tasrixun bi ihsaan. Bu boobaa nag moom Yàlla nee na wala tumsikuhunna diraaran li taatadu nag, fekkee nag bu leen leen téye nag, fa imsaakun bi maarufin aw tasrixun bi ihsaan, téye bu baax buñ xam, wala nag nga bàyyi ko bàyyi bu rafet a rafet, mënut leen demati, mënut leen demati. Léegi nag bu fekkente ni gis nañu ni yéwén mën naa am, yéwénoo juboo, ñu toog waxtaan def alam yàmm, bu mënta nekk nag bu boobaa nag sëy maanaam passé moomu nag, kon ku góor ki danaan ko nag léegi nag comme nag da ngaa bëgg a dem ba da ngaa bëgg a dem, jox ma li nga fi li ma la jox daxa joxaatoon, mënu ko am lii daal joxut. Te loolu ñaare buy am, bu ku góor ki bañee, jàppal ni ku jigéen ki moom pare na pour jox ko ba tey ku góor ki bañ. Mbokk yi toog, kilifa yi toog, ku jigéen ki lànk damay dem, ñu ni ko nag kon nag liñ la joxoon delloo ko. Ndaxte Fatima doomu Abdullah ibn Ubay, ku tudd Fatima saxaabiya la, doomu Abdullahi ibn Ubay, dafa ñëw ci yonent bi. Kooku mooy soxnas Thabit ibn Qays ibn Shammas. Thabit moom nga xam ne moo génn àddina ca maarakatul Yamaama. Léegi Fatima ñëw ci yonent bi ni ko yaa Rasulallah, Qays Thabit de ko maanaam rapproché wu ma ko ci dara, wax dëgg Yàlla yeddu ma ko ci ku am diina la, ku am tamit jikko ju rafet la, waaye xëy na kanam gi rafetaay bi war a ne bi ndaw si bëggoon ci kanamu Saabit amu ci. Mu dem ba mënatu koo dékku. Muy daal walakin nii akrahul kufra fil islam, maanaam li may bañ mooy may def loo xam ni lu Yàlla buggul la. Mooy lan? Mooy bañ koo jox àqam, di ko maltraité, di ko doyadal, di mooy ndigalam ci buñ nekkee lu mu wax ma bañ. Loolu dama ko loolu laay bañ. Léegi nag ma bëgg nga dimbali ma ci. Yonent bi ni Saabit, yonent bi wax ndaw si ni ko ataruddiina alayhi xadiqatahu? Mu ni waaw. Mu ni ko naam. Yonent bi daani Saabit xudil xadiqa wa talliqha tatliqa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Saabit ni ko nag, fekk yéen dafa ndaw si ni ko lam la joxoon, tool ba mu la joxoon, est-ce que pare nga pour joxaat ko ko? Mu ne ko waaw. Yonent bi ni Saabit jëlal sa tool ta nga fase ko benn fase xalas, maanaam fase ko. Loolu mooy xul al xulu, loolu summikoo la, loolu summikoo la. Bu ñu waxtaanee ku jigéen ki bëgg a dem ñu def summi ko, loolu boobaa moom rajaa du mën a am, ndaxte dafa summi ki maanaam su lépp amul idda. Idda googu sax am na ñoo xam ne sax idda benn weer ngay def, ndaxte jeex na, xalaas, intaha al amr. Maanaam bu fekkente ni da ngaa def xulu, Ca suba sa waaj génn àddina, du la doon, doo ko doon, doo ko tënj. Lu tax? Parce que amul, jeex na, xalas, ndax da ngaa summeeku, loolu lay summeekoo. Bokkul ak kaawu waa ji. Waa ji moom dafa def tawqi rek, dafa def benn signature, jabaram sax yëg ko. Ñu ni ko nag kon am nga passé, ndaxte da nga koo seedeloo ñi nga xam ne al jihad rasmiya. Damay dawal oto nii, damay ragal nag bu fekkente ni bruit bi ngeen baal ma ci. Salaamaaleykum, wallahu aalam.
Ok, macha Allah imam, xam naa kon ñu am laaj bi rek te tëjee ko, dafay aju ci sa audio bi ci gannaaw, nga xam ne góor gi bu fekkee ne lànk na ne du fase, nga xam ne jigéen gi sonn na ci sëy bi, bëgg na cee génn, góor gi lànk ne moom du ko bàyyi. Léegi ndax mën nañoo oo rek seeni kilifa ñoom ñu tas ko, wala ndax faaw dañuy dem ci qaadi, wala ndax mën nañoo dem ci jàkk jiñ ko maye woon, wala ñu woo imam wala borom dëkk bi, wala sëy boobu daal ki ko mën a tas mooy ca attekaay ba lañ koy tasee, wala ndax mën nañ koo tase ci koñ bi wala déet? Su ko defee mu nekk laaj bu mujj bi incha Allah. Barakallahu fiik.
Jërëjëf Cheikh Jibril. Waa Cheikh Jibril, comme li nga laaj nii, Sénégal loolu mooy seen problème. Da ngay dégg ku naan papa ji tas na sëy bi, wala sëy bi tas naa ko sax mu jeex. Léegi yaa gis koo xam ne goro bi day merloo papa ji, mënu ko tas naa sëy bi. Loolu moom du waxu dara, kenn du ko considéré dara. Sëy nekkul ci loxo way jur yi de, déedéet. Déggoo ñu sëy la ko takk tasu ko. Sëy benn mu nekk ci loxo ku góor ki, Yàlla nee na aw yaafu alladi bi yadihi uqdatu nikah. Ko Ali ibn Abi Talib fii da ko firee ku góor ki nga xam ne moom ci loxoom la uqdatu nikah bi nekk, pas-pasu sëy bi ci loxoom la nekk, mooy góor ki. Léegi nag ku góor ki bañ na, bu boobaa nag dañuy dem ca qaadi ba, qaadi ba nga xam ne moo fi toogal l'islam, maanaam ci sharia islamiya. Bu fekkente nag ci réew moo xam ni réew yéeféer la, waaye am na marakis islamiya yoo xam ni ma nga fa, marakis islamiya di doxal sharia foofa, loolee bu boobaa mën nañ faa dem foofee ñoom, parce que ñoom ñoo fa nekk. Waaye bu dee lu mel ne Sénégal gi, tribunal bi am, mën nga am tribunal, ndaxte atte, ndaxte tribunal boo demee def naa la, dañ lay woo pour nga ni la kii kët mënatu la dem, nga ne ko li ma joxoon na ma ko joxaat, mu joxaat la ko mu jeex. Waaye boo nee maa bañ, kooku maa bañ gi moom tribunal dong dong dong, qaadi bi, al qaadi, attekat bi dong moo ko mën a dindi, attekat bi rek. Moo tax Thabit ibn Qays ibn Shammas soxnaam ci cakan la dem, demul ca papay Thabit de, demul ca papay Thabit, demul ca papay boppam, dafa dem ca Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, nga xam ne mooy attekat bi. Amma nag dajaloo ci jàkka ji daal tas nañ sëy bi, wala papa ji man maa ko tas na, loolu kalaam faadi, loolu moom wax la joo xam ne amul wenn dalil, amu ci dara, dara amu ci. Tas naa sëy bi teewul sëy ba day gën a dëgër, loolu ay waxi caaxaan. Bu fekkente nag attekat bi nga xam ne mooy atte ci dëkk bi nag moom moo atte ni comme nag ku góor ki bañ na, léegi nag dogal, maanaam man dogal naa ni sëy bi tas naa ko. Bu boobaa nag foofu fay li amatu ci. Lu tax? Parce que day nekk ala xukmil xul'i. Xul'u moom mënut a ñàkk. Xul'u benn nga ñëw jël mu jeex, wala ñu forcer la, parce que ndaxte nee naa la sharia islamiya mayul droit ku góor ki mu naan ku jigéen ki duma la fase, da nga sëy mën a force. Déedéet. Bu dee daa bëgg a dem, daa bëgg a dem, xalaas, jeex na, intahal amr. Yonent bi loolu la waxoon Saabit, ni ko kon nag jëlal sa kii te fase, jël ko, jël, jëlal, jëlal. Yonent bi néewul ndaw si ñu ko dee da ngay toog ak force ci Saabit. Déedéet. Kooku amul benn góor boo xam ne am na boobu droit, ndaxte ku jigéen ki nag, ku góor ki moomu ko. Ku jigéen ki jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la. Dafa am benn baat bu leen boole woon, moom ci boppam mënut la dem. Bu boobaa Yàlla nee na fa imsaakun bi maaruf Aw tasrixun bi ihsaan. Fa amsikuhunna bi maarufin aw sarrixuhunna bi maaruf. Léegi nag bu boobaa ku góor ki comme nag imsaakun bi maaruf mun ta am parce que ku jigéen ki mayu ko ko, bu boobaa nag benn fay sës mooy tasrixun bi ihsaan. Tasrix bi ihsaan nag l'islam da koy forcer ku góor ki, bu bañee nag l'islam jëlal responsabilité boppam, daal koy tasal boppam, ndaxte ku jigéen ki jaamu Yàlla la, du jaamu jëkkëram, nekkul jaam. Kon nag amul droit buy tol ne da nga sëy mën a force, déedéet. Wallahu aalam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji waqul jaa al xaq, maa ngi nuyuwaat di siyaara waa daara ji yëpp, di sant Cheikh Mouhamadul Bousayri ak Sëriñ Jibril ci laaj ak tontu yu am solo yi ak leeral yi mënta ñàkk ci masala mi fi gaaroon. Fa tabaarakallaahu laal nañ tomb bi ci wet yu wuute. Ñaari tomb rek laa bëgg a ñëwaat. Benn bi mooy xadis bi nga xam ne imaam indi na ko ci biir waxtaan wi. Xadis bi ñëw na ci Buxaari ak Muslim ak yeneen téere xadis yi, waaye ci ay alfaaz yu wuute. Ànd ak alfaaz yooyu yëpp baatu muraajaa da ciy feeñ. Boo xoolee nasu bi ñu indi fii, li fi ñëw mooy li yuraajiha, li yuraajiha, na ko fayli. Am na ci yeneen lafdu murhu fal yuraajiha, wala fa amarahu an yuraajihaha, fa amarahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an yuraajihaha. Waaye baat yu wuuti yëpp rek yaa ngi gis ne baatu fayli mi ngi ci feeñ. Te fayli kañ lay am? Mooy bu fase amee, bu fase tabbee. Xam nga bu jafe-jafe gaaree ci diggante ñaari way dencante te fase amul, góor ga buñ koy digal dañ naan ko amsik alayka zawjak, la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax sayyiduna Zayd Ibnu Xaarisa, amsik alayka zawjak. Danay feeñ it ci xadis yi, waaw, ba ci xadis bi sax feeñ na ci, waaw, parce que imsaak feeñ ci yaxu alquran ba, fa imsaakum bi maarufin aw tasrixum bi ihsaan. Waaw, parce que booba buumu sëy baa nga fa, imsaak lay doon, waaye nag comme fase am na, dootul nekk imsaak, muraajaa lay doon. Moo tax dañuy jàpp ne li wax yi li ëpp ci borom xam-xam yi wax, borom ñeenti ngir yi, mooy ku fase ci ayaamul xayd fase ba moom tàbbi na, doonte def nga luñ tere nag. Waaw, ku ko def ci tey mu wóor la ne soxna sax ci jamono gis deret nga fase ko, yaa ngi def lu xaraam, yaa ngi jëf lu wuuteeg ndigalul sharia, kon yaa ngi def lu xaraam, waaye fase mi moom tàbbi na. Ndam tàbbee nag moo baaxul. Moo tax boo ko faylee, boo fase waatee day doon ñaareelu fase. Waaw, doonte nag am na wax joo xam ne man damaa jàpp ne wax ju woyof la, ña gën a siiw ca ña ko wax mooy Ibnu Taymiyata rahimahullah, maanaam ku fase ci ayaamul xaydi fase ma tàbbiwul. Waaye buñ xoolee yaxu hadis bi, baatu muraajaa rajaa kañ lay am? Mooy bu fase amee. Bu fekkoon ne fase ma tàbbiwul, kon imsaak moo fay feeñ, maanaam day téye soxnaam. Amma fase ma tàbbi na moo tax ñu fayli. Bu fase amul fayli mënta am, te baatu fayli bi daa ànd ak yaxu hadis bi, feeñ ci waxin yu bari ci ni hadis bi ñëwee. Waaw, moo tax maa ngi jàpp ne daal wax yi moom li ci gën a dëgër te borom ñeenti ngir yi wax ko, lu dul wuute bu xaw a woyof, niñ koy waxee jamono ju nekk, wuuteeg borom xam-xam yi ci masala yi, léeg-léeg ñaari wax wala ñett ya wala ñeent ya lépp day dëgër, lu ci ne am firnde, loo ci jàppit xam ne la ca des it lu dëgër la. Waaye léeg-léeg it nag day mel ni wax ja day dëgëreeg wet, la ca des xaw a woyof lool. Man loolu laa jàpp ne moo am fii. Moo tax lii mbir tey mbir tey yeneen ak yeneen da cay toppaat sax nag, maanaam ku fase ci jamonoy mbërëg sa dëgg-dëgg fase ma tabbi na, doonte def nga lu sharia tere, dañ lay digal ni ko yonent bi digle woon Ibnu Omar. Bu dee dañuy dox ci lislaam ndax dañ lay forcer boo bañee nga fay li sa soxna. Aywa, bu mbërëg ma jeexee nga xam ne sañ ngaa fase, nga door a fasewaat, mu doon ñaareelu fase. Ñaareelu tomb bi mooy sëy ba tasee tribunal te fuqahaa yi yaxal ne day doon bay nuuna soxra, Fayli du ca mën a am lu dul ñaari masala yooye ñu sette woon. Waaw, moom imaam ñëw na ci ak leeral gu am solo gu mat a bàyyi xel, gën naa yaatal masala mi, ndax dafa am sëy bu tasee ca kër ga wala faneen, dara yóbbu ko ci kanam àttekat lu dul wut kayit yu koy jëmal ngir loolu la jamono laaj, mu mel ni loola seede la cay doon. Loolu bokkul ci sëy yi nga xam ne day doon bay nuuna soxla, ndax tasewul ci loxol àttekat. Kon sëy bii nga xam ne àttekat tas na ko ci loxoom, keroog ñi ngi wax sax ne bokk na ci lii wane xarañu sharia islamique ci ay àtteem. Bu àttekat àttee ak li àtte laaj fa muy jaar ak la muy jël ci waxtu ba def la muy def, bu fay li gi mënoon a am, day mel ni kon mbir ma liggéeyam day dem ca haba an mansura. Saa boo xamee ne noppi na ba génne dogal àtte ba, balaa ay minute bu leen neexee ñu fayliwaat mbir ma delluwaat fa mu nekkoon. Waaw, kon daal leeral gi ci imaam def mu am solo lool, mooy lu tasee faneen door a ñëw ci loxol àttekat, mel ni daanaka àttekat seede la ci, day firndeel rek waaye mbir ma faneen la xewee, bokkewul ak lii tasee ci ay loxo. Waaw, fii nag mel na ni imaam da koo tënk ci xulu. Bu xulu amee ci loxol àttekat, comme ni ngeen ko xamee, xulu bu dee ca àttekat balaa ca kër ga moom fu mu amee rek bay nu na suxra la, fay li mënta am. Waaye àttekat bi léeg-léeg mën naa tas sëy bi ci lu dul xulu. Xam nga xulu la koy waral muy sëy boobu nga xam ne soxna si moo ci bëgg a génn, te du ak jalgati wala tooñ yu ko borom kër gi tooñ, du ay xàq yu mu ko war a jox te matalu ko, du ak lott gum lott ci yor ko yu ni mel. Moom daal moo bëgg génn ci sëy bi rek ci coobareem. Aywa, bu waaja bañee xulu, àttekat sañ koo forcé ci xulu gi. Waaye xulu googu bu ameen faneen fu dul ak kanam àttekat it kadalika nu mën a demee rek moom fay li munut caa am. Mu des nag bu àttekat tasee sëy ci geneen anam gu bokk la xulu, mën naa am sëy yu fitna xeex xëccoo la ba diggante ba continuer sax wóoratul, kenn ci ñoom ñaar amatul sécurité ak yu mel noonu. Àttekat bi gis ne sëy bi daa war a dañ ngir bu dañul nangam ak nangam mën naa xewi wala yu mel noonu. Fu mu tasee sëy daal nga xam ne àttekat bee ko tas, moo xam ci xulu wala ci geneen anam, dañuy jàpp ne loola bay noona soxra lay doon, moom it fay li du ca mën a am. Waaw, la ca am solo te mat a bàyyi xel comme niñ ko waxee nag mooy loo xam ne faneen la tase te faneen la tase door a ñëw ci àttekat bi ngir mu dëggal ko ci ay këyit rek. Buñ delloo ca masala ma nag, borom kër gi nekk bitim réew bëgg fee denc soxna, waaye luwaay réew mi mayewuñ ko denc lu am lu ëpp benn soxna, te moom ay këyitam, këyit yi muy jëfandikoo ci réew ma am na luy firndeel ne moom borom kër la, am na soxna. Pour mu mën fee takkaat soxna faw mu indi këyit gu wane ne tàqalikoo na ak soxna si. Defe naa masala mi ak li ko tax a jóg foofu la cosaanoo, foofu la bàyyi ko. Këyit googu nag bu ñëwee ci àttekat bi ci réew mi wala mu yebal ab avocat am mu doxal ko ci ba ñu yaxal ne moom tàqalikoo na ak soxna si, mu mën a jël këyit googa dugal ko fa mu koy dugal ngir mën a am lam bëgg. Loolu comme ni ko imaam gën a leerale rek, loolu sa dëgg-dëgg day doon sëy bu tas. Amma bu doon ko for aw tur ca mbedd ma rek indi kayit gi wane ne fase na diw mi, te diw moomu sax mën naa am xamu ko, du soxnaam, loola taxul ñuy wax. Ala kulli xaalin daal ñu ngi sant ci leeral yi dollee ko waat te lépp di lu am solo. Di sant Sëriñ Jibril ci jeqiwaat gi masala mi ba leeral yi gën a yaatu, ñëpp mën cee jariñu. Wasalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alxaqu sab ñu ngi leen a nuyu di leen siyaare bu baax. Di nuyu sëñ Mohamed Basir mi dugal laaj bi, mooy ne ndax nit mën naa fase soxnaam fekk mu ngi gis baax. Waaw, loolu ci fuqaha yi nañu ko tuddee fasem bidaa, parce que du fase boobu la yonent bi santaane. Yonent bi dafa wax ne loo mer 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 nga ànd ak sa sago, soxna si boo koy fase na fekk mu nekk ci laab goo xam ne àndoo ci ak moom.
Même bu laabee te fekk ànd nga ca, ànd nga ak moom sax ci biir laab boobu, il faut nga xaar ba mu gisaat régal ba laab, nga bañ a ànd ak moom, nga soog koo may baatam. Noo nga mer rek tëb tey rek na fase naa la. Fase ci ëmb nag mën na nekk su fekkee ne ëmb ba ëmb bu feeñ la. Waaw, ëmb bu feeñ bu boobaa dinañ xam ne kii kat mi ngi ëmb, kii kat mi ngi ëmb doomu kii ko fase. Bu boobaa mën na nekk. Dafa ñëw nag ci àddis Ibnu Omar fase soxnaam, ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko demal nga jëli si soxna. Bu demee ba gisaat mbaax te àndook moom ba seetaat, nga soog a kii, nga soog ko mën a fase. Bon, ñu xam ne fasam sunna loolu la, parce que boo ko fasee fekk mu ngi ci biir régal, da ngay guddal. Waaw, loolu fuqaha yi da ngay guddal am ab kiyam, ab am kiyam, nu nga koy waxee jàpp iddaam, ab iddaam da nga koy guddal, parce que il faut mu toogaat yeneen ñaari kii ak bi mu nekk noonu, yeneen ñaari lab ak bi mu nekk noonu ak kii boobu mu gis noonu, waa da nga koy guddal, yaa ngi koy indil kii. Léegi nag ndax fase ma tàbbi na wala tàbbiwut? Jumhurul fuqaha mooy ne fase ma tàbbi na. Ku fase sa soxna fekk mu ngi ci baax, fase ma tàbbi na, waaye nag mooy nga Yàlla, wute nga ak li Yàlla santaane ak yonentam bi. Lu may ku mel ni Ibnu Taymiya ak ndongom ba Ibnu Xayim, ñoom ne nañ fase ma tàbbiwul. Wallahu taala alam.